Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu wa sallam ala sayyidina mawlana Muhammadin ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi tayyibina tahirin. Nuyu ñëpp, wallahi di naqarlu li xew Sénégal, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla aar Sénégal, Yàlla aar ñi dëkkee Sénégal bi jaahi nabil Mustafa Karim sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan Yàlla képp koo xam ne daal gis nga lii, ma lay ñaan li wucci laahil karim, ngir Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek nga def ko. Dog bu baax la, ndax daal fitna daal du yem ci bopp borom, te yaakaar naa sax lii nekkut bopp borom, ndax Sénégal ñun ñëpp ñun ñoo ko bopp. Te yonent bi itim wax na mu ne: inna fitnatu naimat wa laana allahu man ayqazaha. Fitna ma ngay nelaw, fitna làqu na, fitna nëbbu na, te Yàlla rëbb na képp koo xam ne rek yee nga ko. Te itim ñu bàyyi xel bu baax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na bu yàgg mu ne: amma baxda fa inna dunya gaadiratun xulwatun. Mu ne àddina bii lu taaru la lool, lu rafet la. Mu ne fa inna Allaha mustaxlifukum fiha fa naziru kayfa taamaluuna. Moo tax Yàlla wàcceel leen fi li nga xam ne lu ngeen maanaam yelloo la comme bëgg-bëgg yi, pour xool naka ngeen di dundee, naka ngeen di jëfee. Ah, bam pare ci loolu nag, ba yonent bi waxee loolu ba pare, xaddis bu gudd gudd la, xaddis bii nii may wax nii. Waaw, bam pare lim ci teg mu ne: fa taqu dunya, na ngeen ragal àdduna, wa taqu nisaa, te ngeen ragal itim maanaam jigéen ñi. Ragal jigéen ñi nag ak ragal àdduna dafa am fu muy waxee, te ci maanaam ci fi muy waxee moo bëri, nekkul luñ mën a toog yëpp di ko détaillé ndax dafay jël temps yi ba mu bëri. Waaye daal wax ne mu ne: fa taqu dunya, na ngeen ragal àdduna, wa taqu nisaa, ngeen ragal jigéen. Ba pare mu fàttali nit ñi ne leen: fa inna awalu fitnati bani israila kaana fi nisaai. Maanaam waa bani Israil, ñenn ci ñoom seen fitna bi njëkkoon mu ngi soqe ko woon ci jigéen la soqe ko woon. Addis bu gudd gudd la boo xamante ni buñ ko toppoon ba fa Yàlla di waxee ne: ala inna bani aadama xuliqu ala tabaqati shatta fa minhum man yulidu muminan wa yaxya muminan wa yamutu muminan. Addis bu gudd gudd la. Boo demee ba ca jeexanteel maa ba sax, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi xamal mu ne maanaam adduna bi ak loo fi dund dund rek, ak lu dund gi bëri bëri rek, ci jeex ci lay mujj. Ba fàttali nit ñi mu ne leen: ala inna masalu ma baqi min addunya fi ma maadi minha masalu yawmikum haza fi ma maada minhu. Bu fàttali nit ñi rek ci li mu wax foofu ne àddina bi ak loo fi dund dund rek ci jeex lay mujj. Moo xam nga dund ay junne at, yonent Yàlla Nuux ay téeméeri téeméeri at lu dund te dafa dem bàyyi fi lii. Kon lépp rek na rafet, ñaan Yàlla def jàmm Sénégal. Dog bii nag, képp ku ko man danga def, da nga jàng fatihatul kitab benn yoon, boo pare nga daal di jàng yaa salaamun, nga jàng ko 313 fois, boo pare nga teg ci salaatu ala rasul alayhi salaam, salaatu bu la neex, moo xam salaatul fatihi la lima ughliq ñetti yoon, boo ko man rek nga def ko. Ñaan Yàlla defal ñu jàmm ci Sénégal, aaral ñu Sénégal ba lii nga xam ne mooy xeeñ buum tàkk mukk. Yàlla defal ñu Sénégal jàmm te defal ko ñi ko dëkkee bi jaay nabil Mustafa Karim sallallahu alayhi wa sallam. Di jéggalu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Yal na Yàlla def jàmm Sénégal.